Comme li ndey fi ndey Bintu yamee laay déparé. Bu déwénee, bu dee xawma dugg bokkum soow, yal nan la ko séddaleel ndoxum sam-sam nga jóge ca Seydina Muhammad. Ndax nag bu dee xol bu rafet may na la ko, bu dee jëf ci Serigne Touba may na la ko, bu dee liggéey te Yàlla tax di ko sellal may na la ko, bu dee ñimeeg njaboot may na la ko, bu dee bëgg say mbokk may na la ko. Te it nag tubaar fa kàlla, macha Allah, nit munut lu may rek, nit rek lay doon. Nga doon gor soo xamante ni bii ni man day ku ne dama la naan 20 fani koor ak ay xat Ndakaaru, ndax liggéey ci lay commencé. Boo gisee su ma ñëwee ni la bu ma sañoon sax du ma fanaan, la ñuy bàyyi la. Waaye yow bu doon ni woon ginnaaw suba la korite sax dinaa ñëw, bu nu kiyee ba ca guddi ga ma dem, ndax koo ni nim la def nam la defe tax. Penda ba nga may may mbubb, soxla naa mbubb lool. Ba nga may may mbubb, damaa soxla woon mbubb. Kon tey bi ma mbubb yombee, boo ma mayeen mbubb dama ko jël. Xam nga lu waral lool? Ku falu fàtte ka nga faloon sax falee ko du wees. Te lu saxaar xat-xat muyul ma sama yaay xaj ca. Waaye may sa seega mi ci am gaal, ba nga may may mbubb, soxla naa mbubb. Di sant nag soppe yépp, di leen ñaanal nag Samba di ci Jaañ Bay, sama doom ji, yal na ko Yàlla defal jàmm. Loolee yal na yokku, ndax xale bu ma bëgg la nag. Xam maay kan, loo wax mu naan sama bàjjan, sama bàjjan, te nit du mat. Léeg-léeg damay aalu, dama leen naan ñun sunu aalu gii du dara, waaye ku nu lu nu ñaan dañu koy may. Kon nag ma di la ñaanal may sa seega mi ci am gaal. Xam nga lii ba ma ñëwee nga ma jëndal yére yi, ma am ma indi nag lu weex lu jonga ma bëgg koo jàmb ngoon, waaye fee ma nekk moo tax ma sol lu ñuul lii bëgg a def ba mbaax. Yow nag fasante na ma ak yow kóllëre ngir jëmi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, barki Serigne Fallou. Ndax Serigne Fallou damay tukki, man jànguma, samay doom nag jàng nañu. Ndeke test bi ñu ci def ci portable bi lañ ko def, 40 000 laa fay. Ma ñëw ba nga xam ni maa ngi bëgg a jéeg ci avion bi, barki Serigne Fallou Mbacke, ñu ni ma fu ma wonee rek ñu ni gisuñu ko, fu ma wonee rek ñu ni gisuñu ko. Ma takk njëllu Serigne Fallou, benn waay daal di may xool, ma ñëw, mu ni ma yow lan la? Ma ni ko man de dan ma ni test bi ak résultat bi ñëwul. Mu xool ko def bés benn bu toon ni ma yow ki nga àndal kenn du ànd moom di aset. Barki Seexul Fàllilu, ci lu mutul 5 minutes, te bu booba rek 5 minutes boobee bu ko bàyyi woon mu dina ma fi bàyyi ma perte. Kon maa ngi lay dogul ci doomi Sëriñ Fallu ja, bu déwénee barki Xaadim Rasool di nga yokk ba yëg. Wallaahi azim, yéen ñëpp di ngeen yokk. Man nag fasante naa ak yow kóllëre ngir sëñ Fallu. Dégg nga gone gi baara ndar moom ñaari rakka ya dinaa ci tabaxal loola ba yoboo nga séentuma ñaari rakka ya. Daaw jéeg dama ñëw di taxawaalu ba ban bëgg maa dugal ca pooba po. Yow da nga maa bëgg, ma di la ñaanal, yal na nga yokk, ndax lii lépp sa liggéey la. Sadd ba ma ñëwee fekk la fii, man damaa bëgg ko tubaabe. Sama première jàkkaarloog yow nga sol sa ñetti morsoy rek aj, man la maa la bëgg. Barki Serigne Touba Mbacke, nga silwisé bëgg lu baax. Géwél mooy lan? Ñooy dem ci milieu yi, ñooy taxaw ci nit ñi. Nanu solu ba Mbàkke Mbàkke yi bëgg nu, ñu baax ñu bëgg nu. Gis nga fi ne ma jógee ba jal bi jalaanoo ba tagalu, boo ma rombee da nga naan kii du ka ne woon ca waañ wa. Kon sadda yaa baax, yaa ngi lay ñaanal, yal na nga jóge ca Moustapha. Ma naan la ku xeex ak yonen Seydi la walina njool Makka yaa leen gën. Sunu yendoog moom daanu yendoo mbég. Ana Seydina Muhammad, yal na nga yendu Arafat, dem Musdalifa. Dan ni Musdalifa danu fay fanaan, kenn du fa fanaan, dang fay amub diir ba fa Seydina Muhammad amoon. Soo xëyee for xeer ya dem Minam tabaske al jox ko miskin yi, ñëw Sénégal jox num sam-sam borom barrière or ba ci Madinatu Munawwar. Bu nu yendoog moom daa nu yendoo mbég. Ana Seydina Muhammad, sama doom ji, yal na nga woon sa baay yonent bi.
Loo liggéey jox nga ko sa yaay, loo liggéey jox nga ko sa baay. Sadda xanaa tudd naa la. Di ñaanal sama doom ji jigéen ji nag.